Sam kenn ñemew ko sax mesere weeru koor ngay ndugg wala ngay togg, déedéet, lépp ciw loosam la gàccu. Di nuyu maa Ibra Diagne bu baax ak Fat Diagne, fàttewuma leen, di nuyu ñëpp, fàttewuma kenn. Sa soppe ba Buuba Bodian, way juram wu jigéen moo génn àdduna tey jii, na nga ko doon saraxal. Waaw, tey la 8 fan yi, tey nañ ko doon saraxal. Waaw, di ko jaale ñoom Jo Mbay, ñoom Jo Ndiaye, ñoom Pape Mbay, ñoom Touro Dabo, ñoom Yanko ba, fàttewuma kenn, waa Trésor yam fa nekkaloon Ziguinchor ak ñoom ñëpp. Bouba Bodian, ñu ngi lay jaale sa way jur woowu, yàlla na la dëddoo jàmm ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Le champion Double Less, lu mu deful amul. Ñii di def émission sax ci moom, del xool après l'enterrement, koo ci dégg muy def émission ku dul Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi, doo Ippo Ngaari, doo Cheikh Thierno Ndiaye, doo Ngagne Diagne, Bekaay Mbay, li ngay xam ci moom du bari, ndax am na ci ñu xamul Arona Mané, am na ñu xamul Modou Pouy, am na ñu fekkewul lees ak Doudou Bakassar ca deret ju bari ja, am na ñu fekkewul lees ca Faas. Balla Gaye, maa ngi la koy jaale bu baax. Buri, maa ngi la koy jaale baax a baax. Mamadou Sakho, maa ngi la koy jaale bu baax a baax, mu dëddoo leen jàmm, sunu borom xaaree ko àjjana ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Sunu benn xale bu nekkoon tënk, bu nekkoon caayu géej, xuma la tudd, comme Moustapha Guèye. Su ma sànni ngemb ba taxaw, da nga naan Moustapha mu sotti la. Bàyyi man yoon mii champion de lutte, bàyyam nañ ko tuddee, mi ngi doon liggéey La Rochette. La Rochette fii fi la Mandione Fall doon liggéey. Mandione moom lañ tuddee Baye Mandione champion. Moom it moo génn àdduna. Yàlla def na mu jógee en Italie ñëw. Bi mu ñëwee, denc nañ ko démb. Di ñaan rek sunu borom xaaree ko àjjana, moom Xuma Fall. Waaw, di ko ñaan bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp nag, di leen wax ne li may wax rek, sama waxi démb mooy sama waxi tey. Émission laa bëgg, wala ngeen taxaw wax Bougane Gueye Dany mu jox ma Actunet, ma def live, mu xool Actunet bi, mu xool.
Waaw, loolu.
Na ma jox Actunet, ma def live. Su ma joxul Actunet ma dem live, damay dem feneen.
Ñu tàqal la.
Damay dem, waaw. Na ma jox Actunet, ma def live. Joxuma ak non, non, il est temps.
Foo jëm?
Non, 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 il est temps, mais non, non.
Bu émission bi neex rek ngay sëmbaxal yow.
Déedéet, non, non, maa ngi soog a ñëw. Na ma jox Actunet, ma def live.
Yow papa, yow arrêté, mais xanaa da ngay menacé naan wala ma dem.
Dama koy menacé.
Yow demoo di.
Dama jox sama émission.
Yow Actunet avec ou sans demoo.
Lan?
Yow man maa téye sa contrat te demoo. Man maay signé di.
Waaw, yow moom.
Waaw, yow demoo di. Da ngay xaar ba ma teew yeewi la. Kaay toog nii nga naan.
Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacke ibnu Sëñ Abdoulahi borom dër bi, rakki Serigne Cheikh Mbacke, le lion de Darou Rahman, lay nuyu bu baax a baax a baax a baax bu baax, di la sant, di la ñaanal jàmm ci barke Sëñ Touba Cheikh Amadou Khadim. Sëñ Moustapha Ndiagne, sëñ Ismaïla bu Daaru Khoudoss, maa ngi leen nuyu, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Sëñ Abdou Fatah Falilou, sëñ Abdou Karim, soxna Mambu So Tamba, maa ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Bintu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke, maa ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal sëñ Modou Bousso, di ñaanal sëñ Fallou Bousso Tamba. Fàttewuma kenn.
Ñëwal.
Ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu nag sama xarit ba Abdou Kandji, di ko ñaanal jàmm, di nuyu bu baax yaayam soxna Ami Sakho, Daaru Rahman gépp. Maa ngi leen ñaanal, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax. Sama sang ba Bay Bayar manal Koddu Ngoy, le trésorier de l'État, ak maa bëgg maam Ablaye. Ah.
C'est normal.
Waaw, waxoon ngeen yaa ko noonu jëndalal sa jaam bi.
Waaw.
Waaw, mu jënd ko costume.
Mënul Mënul ñàkk.
Mu jënd ma costume, waaw. Bay Bayar, guddal fan rek. Guddal fan bu baax ci barke borom Tuubaa.
Te waxi Dem bu ma ko déggati ci sa gémmiñ daal.
D'accord. Boubacar Djiba depuis Thiaroye-sur-Mer.
Toogal.
Maa ngi lay nuyu baax bu baax a baax. Di nuyu le douanier, waaw, Serigne Saliou Diop à Thiaroye-sur-Mer.
Toogal, ay Papa, merci.
D'accord. D'accord, maa ngi lay nuyu.
Heure boo sañsee rek da ngay
Maguette Niang, bàjjenu xale yi.
Da ngay xaw a glissé.
Maguette Niang depuis Italie.
Bonsoir Safia.
Ça va?
Ça va, sant Yàlla bu baax. Ça va, di nuyu Sénégal bi yëpp. Pros, welcome back, namoon nañ la.
Fi la ëppee, mon frère.
Voyage bi, ça s'est bien passé?
Alhamdulilah.
Sant Yàlla. May nuyu Manès Borges ak son mari Jean Lédiou ak Marianne Seck. Ñooñu, ils sont du côté d'Abidjan et puis dañuy bàyyi xel si gis-gis. Manès day traduire la sa jëkkër wolof beeg affaire yooyu. Jean, je te salue très bien. Donc ñooñu ñu ngi du côté de Abidjan.
Ba pare may jaale waa Sicap parce qu'on a perdu un ami, un frère, ñu koy wax Mame Mbaye Sey. May jël jaal bi di koy teg si loxo sañu grande sœur Margot Sey pour mu jaaleel ñu ko waa Sicap, jaaleel ko ñëpp. Di ñaan Yàlla, Mame Mbaye, fi nga jëm yal na gën fi nga jógee, yal na la Yàlla xare àjjana te baal la sa ay bàkkaar. Ousmane Seck du côté de Derklé, di lay jaal tamit sañu siste bi génn àdduna, ñu koy wax Oumy Seck, di koy jaale waa Derklé yëpp. Sans compter di nuyu Papi ak sa femme Awa et di nuyu waa kër gi yëpp, ñoom Ndate, Baara, Dawda. Et puis di ñaan Yàlla, yal na Yàlla def jàmm Sénégal, yal na fi Yàlla wàccee xewal. Comme ni ko père waxee rek, Double Less fi mu jëm tamit yal na ko gënal fi mu jógee. Di koy jaale la famille sportive et di wax bravo au Lion, jël nañu troisième, li ñu gënaloon mooy coupe bi. Di ñaan Yàlla beneen yoon mu gën fi neex. Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup Ben. Bonsoir Maya.
Oui, bonsoir.
Ça va?
Ça va bien.
Super.
Donc maa ngi lay nuyu, nuyu ci plateau bi ak ñi ñuy seetaan ñëpp. Alors di wax Papa sa saytu tey jii. Biir loolu gars.
Waaw, c'est Famara Diédhiou. C'est Famara Diédhiou. Waaw, Famara.
Li mu rafet, man gisoon naa ci sama góor gi daal. Nee ko na ci def rek.
Ah.
Nee ko na ci def.
Non, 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 Famara la. Sama sët la. Maa jur ndeyam Awa Ndoye. Maa ko jur.
Macha Allah, rafet na trop.
Waaw, maa ko jur.
Di la wax ne namoon nañu la bu baax a baax a baax.
Maa ko jur de.
Alors maa ngi nuyu ñëpp, di wax bonsoir à tout le monde.
Bonsoir Maya. Aïcha, kontaan nañu, merci. Bonsoir So. Tu vas bien?
Alhamdulilah.
La meilleure façon d'économiser mooy nga wàññi say bëgg-bëgg.
Waaw, loolu de lañ fi bind.
Jëf.
Lii ñan la?
Jaaf Drizzy.
Waaw, Drizzy moo ko wax. La meilleure manière d'économiser mooy nga wàññi say bëgg-bëgg.
Drizzy.
Ba ana Racine de l'espoir?
Mi ngi fi papa, démb Ndar laa nekkoon.
Ndar. Waaw, kontaan nañ ci yow lool.
Ah.
Waaw, ah, gone yi ngay uuf. Di lekkandoo ak ñoom. Di naanandoo ak ñoom.
Waa Ndar yëpp Dëgg la.
Ñi amee picc, ñi am lu nekk, ngay faj ba seeni léget raaf. Ñu ngi lay dimbali, état mi ngi la ciy dimbali.
Papa sala kii.
Bëgg na ay wax rek encore.
Papa.
Dama koy laaj.
Salaamaaleykum.
Bu ko dajale ay doom yoo xam ne yaa leen waroon a dundal.
Yaaw.
Doom yooyu nga dem ba dajale leen.
Papa.
Xanaa kay ñi nga xam ne ñoom ñoo leen yilif leen, ñoo leen waroon dimbali.
Yow yaa ngi dimbali, yaay sama état. Man yaay sama état.
Sénégalais yaa ngi ciy jàpp.
Ah.
Sénégalais yaa ngi ciy jàpp bu baax.
Waaw.
Waaye nag réew mi war na noo léeg-léeg nu domp as tuut. Ne ko am dimbali kooku.
Mais yaay sama état, yaa ngi may dimbali Fall.
Ah, wax dëgg Yàlla war ngeen ko dimbali.
Man yaay sama état.
Ay gune lay boot, ay parental, ay liir, ay gune yoo xam ne ñii doon waga, ñii seen yaram yàqu, ñii feebar muy jël di faj, ñii lakk nu woo ko ba ginnaaw Mali wala Kédougou ne ko kaay jël.
Yaay sama état. Amul sax
Am na gune goo xam ne fi mu ne actuellement loof na, te soo toogee tuuti rek dina des ci loxo. Mu dagg paas dem jëli daal di indi. Loolu lay def de, mi ngi nii.
Papa.
Waaw.
Yàlla nga gudd fan Fall.
Loolu lay def de.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñi ma bokkal plateau bi yëpp, di wax Prosper bienvenue, ndax gis-gis def na ko star star quelques jours. Man dama jombi sax bi may lire story am, macha Allah. Di nuyu waa Ndar yëpp bi ñu jugee, ñu ngi leen di nuyu. Waa Ndar yëpp a ngi leen di nuyu vraiment. Di wax bonsoir à tous les membres de l'association Les Racines de l'Espoir, rawatina waa Saint-Louis yi nekkoon ak ñun sur le terrain. Bonsoir à tout le monde.
Bonsoir So, merci beaucoup. Dieye Massamba.
Oui, madame Diallo.
Namoon nañ la, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa leen raw, alhamdulilah.
Jërëjëf.
Alhamdulilahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Santaat Yàlla bu baax, julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Di leen bëggee, ok, noonu laa leen nammee woon man tamit, n'est-ce pas, di ci profité ci occasion bi rek.
Sigil xool ñu nag, sigil xool sa caméra, lan la lu xew?
Di profité rek di jaale suma xarit boobu Bouba Bodian.
Bouba, yaay Ndeysaan.
Fii laa ko yëgee léegi. N'est-ce pas, dina en attendant ma ñëw Ziguinchor, incha Allah, d'ici le week-end prochain.
Waaw, yaay ji moo gën moo gën
Waaw, kooku kenn la ci man. Kooku bu perte ñàkkee waajuram, damay déplacé wu dem jaale ji ko.
Muy Adja Rokhaya Ba.
Incha Allahu rabbi.
Adja Rokhaya Ba.
Di ci profité waale aussi di gërëm ñi nga xam ne vraiment di remercier toutes les personnes qui ont eu effectivement à me reconnaître, ñi nga xam ne sama voyage bi ma def au niveau de l'Italie, n'est-ce pas?
Fans yi nga fekk Italie.
Ñëpp ay fans gis-gis la ñuy doon vraiment. Ñoom ñëpp bëggee nañu, ah, ñun ñëpp la ñuy bëggee, n'est-ce pas? Ma ci vraiment toutes les personnes qui ont eu à me reconnaître ci train yi, restaurant yi, un peu partout, métro yi, un peu partout. Vraiment di rafetlu émission bi, ah, parce que bi ma demee sax laay gën a doog a xam impact bi nga xam ne ñun ñëpp vraiment ku ci nekk rafetlu nañu. Ñooñu am na ci ñoo xam ne sax mënuñoon imaginer ma def émission la sur le 3 jours après ñu gis ma Italie. Doo di xool ndax man la wala du man. Mais ku bëgg José daf naan ma ani père, su ma tontoo nga xam ne man la.
Samay mbokk nee nan ma di nga dem États-Unis.
Incha Allah, mais foog mais foog nga ñàkku.
Barke borom Tuuba. Samay mbokk nee nan ma di nga dem Ñu ngi may teg ci yoon yu ma war a amee visa.
Kaay ma wax la benn affaire, père. Xaaral ma wax la.
Dinaa def demande de kii nu mu tudd.
Xaaral ma wax la visa.
Dinaa def demande visa, dama koy am.
Ñàkku bee ëpp solo.
Dama ne demande de congé. Samay mbokk daal. Modou Gaye ma nga États-Unis New York. Modou Gaye, dégg nga, ma nga États-Unis New York, dégg nga. Soxna Muumi Seen Mu nga États-Unis. Khady Mbaye Massar mu nga États-Unis.
Ñooñu ñàkkuñu.
Boole dama ne ak samay mbokk ngi ci dëkk bi nee nan ma Jaaral fi nga war xanaa su ma demee déposé.
ñàkkoo fii.
Ci buntu aéroport bi lañ koy xaar.
Ba dama ne ak fu ma mën a xaar mënu leen a fexe ba du ma dem. Su góor gi si Dieng ñëwee su demee barke borom Tuubaa ma dem.
Commencé dajale muy jënd billet may jënd yeggee ma ne leen gars yi bu mu dugg.
Bu mu dugg.
Waaw.
Nga xam ne maa bari mbokk.
Suñ ma laajee lu tax ma ne leen terroriste la.
Ay la te bay bayaat di dund. Bay bayaat di dund ci réew mi.
Bay bayaat day ñàkk.
Ba barke ba moo jënd ñàkk yi. Moo fay ñàkk yi mu jóge ba Chine mu ñëw moom bay bayaat barke borom Tuubaa.
Dëgg la.
Moo fay ñàkk yi mu jóge ba Chine.
Bu leen faale.
Mais taxul nga ñàkku.
Ba ah.
Taxul nga ñàkk loolu tax nga waroon ko jàppale ñàkku ji nag.
Ma ñàkku.
Wéeru ci miiri banque taxul am xaalis.
Ñàkku naa ba pare.
Wéeru ci miiri banque taxul am xaalis.
Ñàkku naa, ñàkku naa, dinaa dem de. Da ngeen a xam ne dinaa dem rek.
Voilà, léegi ma yeggali bokk.
barke borom Tuubaa Waaw, eggalal mais dinaa dem.
Yow waxal dinaa ñàkku rek. Ñàkku naa moom.
Voilà, parce que li ma koy wax nii dafa yaakaar ne caaxaan la man bi may ñibbi.
Caaxaanuma, dinaa ñàkku.
On a failli me faire descendre du train ndax passe Covid. Maa ngi leen sama première dose Sénégal laa ko jëlee, maa ngi dem pour jëlee deuxième dose. Ñu ne ma wàcceel train bi. Yàllaa ci def sutura, sinon dañ ma doon wàccee. Diggante Lecce ak Milan. Honnêtement dañ ma doon wàccee.
Day def gis-gis comme yow.
Parce que amul gis-gis passe Covid. Ma naan non, c'est-à-dire tu sais néanmoins ñu ne ma eh xam nga la da ngay wàcc train bi.
Man ngay tëkkale ak kii naan day def gis-gis comme yow.
Donc vraiment
dama juum Pape.
Man ngay tëkkale ak kii naan ma day def gis-gis comme yow.
Leen benn.
May leen ñu.
Waaw, nañu may.
Kii je pèse la ilaha illallah.
Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Bu ma limee damay juum. Gars yi yéen a ma gën a xam. Ñëpp vraiment, toutes les personnes yi dagg seen ay soxla taxaw ma, assisté ma, vraiment conseiller ma, jubbanti ma, yéen a ma gën a xam. Yéen ñëpp yéen a ma gën a xam. Bu may lim rek dem teer te bëgguma lim moo tax. Mais ku si nekk xam na fi nga ma féete. Kontaan naa ci yéen. Merci.
Merci beaucoup. Dañ ciy profité nuyu bu baax a baax monsieur Bayla Gueye. Ah, wan ma lool ba pare. Wan ma li ngeen doon ma wan léegi.
Bayla Gueye.
Ku dugal li? D'accord.